Yaram doomi yaram.
Ndeysaan.
Seyde doomi Baay Laay ba Baay Laay demee jàmmalaay yaa fi ne.
Ndeysaan.
Ñu naan ka yaram doomi yaram.
Ndeysaan.
Seyde doomi Baay Laay ba Baay Laay demee jàmmalaay yaa fi ne.
Billaahi.
Dañ ne ko Seydina Isaa yaaram nga.
Yaaram nga.
Xam nga yaaram.
Waaw.
Ku yaru.
Waaw.
Ko nox koo xam ne kii siisoo. Jikko yu rafet yaa si mën ñëpp.
Waaw.
Jéggale yaa si mën ñëpp.
Allahu akbar.
Def lu baax yaa si mën ñëpp.
Wallaahi.
Déggu baay li baax ñang nekk.
Waaw.
Ku la tooñ nga baal, ku la ñaan nga may.
Ndeysaan.
Seyde Rasool nga ilaala.
Tubaarkàlla.
Baay Seydina Isaa.
Waaw.
Jikkaam mooy alxuraan.
Mooy alxuraan.
Jikkaam mooy sunna.
Mooy sunna.
Xam nga sunna dafa xaaj ñetti xaaj.
Waaw.
Mooy lu yonente bi jëf. Kooku sunna la.
Waaw.
Li mu wax.
Waaw.
Kooku sunna la.
Dëgg la.
Li mu fi fekk te dindiw ko saxal ko, kooku sunna la.
Loolu wér na.
Baay Seydina jikkaam mooy jikkoy Baay Laay. Ndona ak kuutaay dañu benn. Xalifa ak naib dañu benn.
Déedéet.
Xam nga naib bu ilimaan ji uutoo mën na nekk ilimaan.
Waaw.
Xalifa ab dof bu fi magee nag, ndax dañ koy jiital?
Déedéet.
Xam nga kenn du ko jiital.
Déedéet.
Baay Seydina moo doon na Baay Laay, wante ba mu ko doon ne dafa feese place ba. Ku dul baayam Seydina Isaa la gën.
Est-ce que
Moo la gën a rafet jikko. Moo la gën a rafet ab yar. Moo la gën a rafet bind. Gën daa lewet ak kilifteef. Baay Seydina kenn ngay dégg ay waxam ab saay-saay bu téppéeral déggul ndigal. Kooko de naan Seydina Isaa fi gën a soxor. Baay Seydina da daan yar, da daan jubal, da daan jàngale. Kër gi ay daara la fi sampoon.
Waaw.
Jël boroomi xam-xam ñuy jàngale, moom it muy jàngal ñay jàngale.
Est-ce que Moom Seydina Isa.
Seydina Isaa. Waaw.
Est-ce que
Kuy jàng moo la daa xoon a jàng. Ngir fànn yii. Wàllu ajruum, Baay Seydina mokkaloon na ko. Wàllu sarf, sa la xewoon sa jamono boobu xam na ko. Wàllu naxu, téere ñu fi daan jàng Seydina Isaa jàngoon na ko. Wàllu feq, Baay Seydina ngiiju woon na si lool. Wàllu usoolu feq, Baay Seydina sore woon na si lool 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 ak yeneen i fànn.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Donc Seydina Isaa nekkoon na mag moo xam ne dafa amoon carnet bu muy def ci poosam, mooy journal. Seydina Isaa lépp lu ma sa xew daan na ko bind ngir bañ ko fàtte, bu ñëwee diisoo si ak mag ñi.
Est-ce que
Seydina Isaa jamonoy bu mu nekkee si xilaafaam, xilaafa ga dafa metti. Baay Seydina mu ngi juddu min ame Dadrasin.
Dadrasin.
Muy 1294, mu dëppoo ak 1876. Bi baayam di génne àddina, booba Seex Saadi boo ngi fi am 26 at. Seex Saadi bu 1850 la juddu. Mage Seydina Isa 26 ans. Alaaji Malik 1852 la juddu. Mage Seydina Isa 24 ans. Sëñ Touba at yu nekk ñu ngi ko koy jox, wante li ñu gën a jàpp ñun ñu ne woon ci archive yi 1855. Bon ma gën a Seydina Isa 21 ans. Seydina Isa nekk ab xale nag, nekk ci seen biir.
Ñoom ñooñu.
Baayam li mu woote lu jafe ña dégg la. Ab yonente la. Te ñu bari ci seen ak ñàkk dégg, ñu jàpp ne ginnaaw yonente bi yonente du ñëw, nu ba wotu tasriix. Indi beneen sharia bu dul bii. Indi beneen xibla bu ni ñuy jublu bu dul bii. Am ganeen fu ñuy aje fu dul Màkka. Indi fi beneen sunna bu dul bu fi nekkoon, indi fi beneen alxuraan bu dul alxuraan bi. Loolu lañ wax ne dootu am. Wante waxuñu ni ab yonente du ñëw ginnaaw Muhammad. Yonente beneen bu dul Muhammad dina du ñëw ginnaaw Muhammad, wante Muhammad am na droit dellu si. Xam nga lu tax?
Lu tax loolu?
Bu Muhammad dellu siwul, Cheikh na Ahmed Tidiane mi nga xam ne gis na yonente bi sa Arafa fi yaxzatin laa mën a mën lahu, sig yëg nelawul, juddu 1737. 1737 la Cheikh na Ahmed Tidiane juddu. Bu yonente bi dellu sewul, mu gis ko téye loxob yonente bi, yonente bi xam ne day dund. Kon ki ko jox werde bu yonente bi dellu sewul kan la? Nañu ma ko wax.
Est-ce que
Kon ab Tidiane amul droit weddi Laayeen.
Yow ki dellu si juddu 1737, moom Seex Ahmed Tidiane.
Waaw.
Bu ne gis na yonante bi sa Arafa, mu jox ko weddu salaatul fatiha, nelawul, xam na ne ki mu gis maamam la. Yow nga dëggal loolu, topp ka fu nekk nga def fa wasifa. Waaw, boo mënee dëggal loolu na yonante bi dellu seen a jox na Ahmed Tidiane nangam.
Waaw.
Ki dellu sa benn yoon mënul dellu sa ñaar yoon, lu ko tere?
Lu ko tere?
Kon ab Tidiane bu jàng xelu waroo weddi yonante ak bàyyi na. Yonante bi dellu seen a jox sa sëriñ salaatu fatiha. Seex Abdou Xaadir Jeylaan nee na sama maam siyaar naa ko, gis ka muy dem.
Waaw.
Xaddami ala xaddami nabi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee si fuye de torobbaani di nga ko gis. Fu yonante bi teggi ma teg fa tànk ndere boog mu dem si weneen wàllu oote fa. Kon ka mu gis kan la? Sëñ Tuuba daal di wax ni yonante bi wax wa mu jawiru maa ngi moom a dëkk fi ëxlii si sama xeet, ñoo bokk xeet wa fi wëte nii ak réew mi ma dëkk muy Sénégal. Sëñ Touba ku ko raw day waxantu.
Est-ce que
Kon kuy wedde bàyyi lay tegoo ko fen si sa bakken nga ko teg wala sam njàng des. Bàyyi Seydina Isaa nag ba bàyyi laay demee moom moo fi ne.
Mu jamoonteeg ñii.
Mu jamañantoog ñii.
Waaw.
Weddi gañ doon weddi bàyyi laay nag taxu si moom.
Est-ce que
Am kilifa gu mag gu ñëw si Cap Vert 1915.
1915.
Bi mu ñëwee si Cap Vert di laaj ay addiya, mag ñi jox ko juróom-ñaari dërëmi nguur da si Yoof. Mu jóge fi dem Dakar. Bi mu fi jógee dem Dakar, mag ñi yeble pour mu ñaanal leen, mu dem Tëngéej. Ba ñu demee, mag ma jóge woon Dakar dem fekk ko fa mu taxaw sa tefes ga. Mu ne ka bi ngay ñëw waroon nga fet say bagage pour bañ mu tooy. Ba ma ne allahuma la Dakar commencé taw. Kooku Yàlla may na ko. Coow la commencé, aha, kooko man Seydina Isaa, Seydina Isaa ka man 16 17, kooko dem àllaaxira. At mooma sa ñaareeli at ba la ñu gas canal 4 bu gël tàppe bi, taw ba moo metti ba géej gi ak gii bëgg a tàkkoo.
Est-ce que
Ñu teg sa juróomi at, beneen kilifa soog nga Seydina Isaa daal di dem.
Est-ce que
Ñu teg sa juróomi at, beneen kilifa soog nga Seydina Isaa dem. Moo tax laa yéen di daan nuyoo naan juróom ak juróom. Leeral dafa baaxul, junja doy nam xel.
Doy na borom xel walay.
Yaa ngi dégg loolu yëpp, bu ma wéeteeg yow mën naa laa wax, waaye nag du lu may wax si antenne.
Yàlla baax na, Macha Allah, macha Allah.
Yaa ngi dégg, bàyyi Seydina toog fi, wante Seydina Isaa li ma ko fonke te naw ko, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Bàyyi laay dafa taxaw ne Yàlla moo ma yónni, ñu weddi ko. Bàyyi Seydina bu doon ab ragal du wax ne man maa yónti Yàlla Isaa.
Dëgg la.
Ndaanaan daanate ga daan nga daaw jéeg, daan nga daaw, daan nga ren. Kooku Seydina Isaa tax. Maam Seydi dafa taxaw sa bar jàngi bar ñi.
Jàngi bari ñi.
Taxaw si kaw sees bi ne ko doon laaj te yonent Yàlla Isaa màngi.
Allahu akbar.
Maam Seydi ko def.
Moom ci boppam.
Billaahi moo ko def.
Allahu akbar.
Mooy yonent Yàlla Isaa. Ne ko doon laaj te yonent Yàlla Isaa màngi. Nit looy wax da nga koy jeeg ñemeñ. Man waxuma wax yu ñu nappaat nattable. Dama jàkkaarloog ñi fekke comme ni ma jàkkaarloog yow ñu wax ma. Dégguma si weewu nag de. Man mag ñi ñoo ma wax te ñoo fekke gis. Jàngi bar ñu yooyu sama yaay nga fa, sama yaay Mali Mbay mooy maamam. Boo demee Wàddeen, sama maam Amadou Wàdd moo sama maam Jaxatu Wàdd ñoo bokk ndey ak baay. Mooy Layeen ak Barñi. Mu jur Biram Wàdd ak indi Alsaan Wàdd. Yaa ngi dégg, moo déggoon nag yi di wax ne Limaamul Mahdi dina feeñ.
Est-ce que kooku noonu?
Sama maam sa Barñi.
Moo déggoon nag ya.
Nag ya dem sa gétt ga, nag ya naan Limaamul Mahdi dina feeñ, nagu gétt wu mag fa ne leen man mii sa la ñu may rey.
Allahu akbar. Ah, mbokk yi, loolu am na solo.
Yaa ngi dégg.
Tubarkalla, macha Allah.
Li ma lay wax, boo si amee lu la leerul, dama laaj ko góor gi Issa Seck may si Yoof. Man ñu fekkee laa la wax. Amadou Wadda mooy sama maam.
Dëgg la.
Magam ju ñu wax Jaxatu Wadda, moom la ñu may sama maam Aliou Maram Siis. Mu jur doomi congu. Congu mooy Njaraaf ak Barñi. Njaraaf ak Barñi mu ngi samay tànk man mii. Mu jur jàppali siis, ñu may ko maam Amagee Ndaw Ndooy.
Mi sañ ca pencam njaayeen waa bari ñaa ngi may dégg.
Loolu am na solo.
Mu jur Paate Ndooy ak Jaraaf Matar. Paate Ndooy moo jur Bummi, mu jur Amadou Dial, mu jur Ummi Ndooy, mu jur Mbay Fall, mu jur sama yaay Ndumbe Fall.
Macha Allah.
Sama maam Matar Ndooy mu jur Amanew Tengu, mu jur sama ndijaay Njeeñ Ndooy mi gaañu bàyyi ñoom tuutaan Ndooy. Man li may wax lu ma xam la.
Kon daf mel ni wax nga ñu ni fële ca Bargny moom maam Seydina Issa.
Bàyyi Seyna moo taxaw ne ko doon laajte yonti Yàlla Isaa wala nga am sa weerante maa ngi.
Mi ngi jeex, mu jeex tàkk.
Daal di dindi kaala gu ñuul ga, kaala gu weex ga mu jiitaloon, terewul karaw yi tubaab yay fuccat, yaram wi commencé weex, nit ña daw.
Allahu akbar.
Bàyyi Seyna Isaa def lii.
Def na lu mel noonu feefe.
Billaahi wallaahi taala.
Allahu akbar.
Barke Baay lay.
Si foofu sax dafa am lu ma la ciy bëgg laaj, ndax damay faral di dégg ni ci jamono dañu doon wax ni bëriwaan na suñu mbokk yoo xamante ni.